Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci Académie Minane wala yi sax ngeen ñuy bàyyi xel ci DMTV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci màggal gi ñu génn. Nga xam ni gis ngeen jamono ji mu tombel, waaye Yàlla def sutura ba mu jàll, ba bi ñu xoolee mboolem liñ ci doon yaakaar ak jàpp nañu ni am nañ ko ci, rawat na feebar bi nga xam ni dañoo wax ni mi ngi ci biir réew mi, waaye Yàlla suturaal ñu ba ñu def ko ci ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha ba mu jàll, te docteur yi wax ni mel na ni feebar boobu lawut. Kon ñoo ngi leen ci ndokkeel, di ci sant Yàlla bu baax nag, di ci sant Serigne Touba itam, di ci ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, ñaan Yàlla dëgëral taxawaayam, yàggal ko fi ba yéeneem ci lislaam Yàlla mottalil ko ko, te lépp Yàlla defal nu tawféex ba nu ànd ko ak moom. Ñu leen di ndokkeel it ci weeru gàmm wi ñu nekk, di weer woo xam ni weer wu am solo la, weer wu màgg la, ndax ki ci feeñ di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te itam ngeen xam ni weer la woo xam ni xam nañu ni Serigne Touba ku ko fonk la, ku ko bëgg la ngir bëgg mu bëgg yonent bi, ba wax nañu ni weer wi yëpp la daa màggal. Loolu moo waral jotaay yi nga xam ne bu mag gàmm gi jubsee dañ koy amal, di ci ànd ak i boroomi xam-xam, di ci waxtaan ak ñoom ci ay thèmes yu am solo yoo xam ni dinañu ci mën a jëriñ ci seen wàllu xam-xam ngir ñu jëriñoo ko, waaye ñu nafaraat ci dundug yonent bi, waaye ñu nafaraat ci njàngalem Serigne Touba ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral tey ñu ñëw si fekk si koo xam ni xam nañ ko bu baax ci taxawaayam bu rafet, taxawaayam ci wàllu tasaare njàngalem Serigne Touba, muy Serigne Gana Messere Maxtaar. Yaakaar naa ni kenn dootu ko xamle, xam ngeen ko bu baax a baax ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy amal ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon moom la ñu fas yéenee àndal jotaay bi incha allahu. Serigne Gana, ñoo ngi am mbégte dalal la ci Académie Minane, dalal la itam ci DMTV, di la ndokkeel yow itam ci màggal gi, xam nañ ni coono yi bari na. Di la ndokkeel it ci weeru gàmmu gi, xam nañ ni yéen doo leen noppalu, waaye saa su nekk yéen a ngi xeeñtu di jéem a loo leen xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa la rek ngeen nekk ca. Ñuy ñaan Yàlla nangu liggéey bi, waaye ñu ginnaaw buñ la ziyaara rek ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñu ñuy bàyyi xel ñëpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi nii seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal islam yëpp mu àggale ko. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp, di ko ñaanal taalibi yëpp. Sëriñ Maam Thierno, noo ngi leen di ziyaara bu baax ak équipe bi nga xam ne ñoom nga àndal ñëw fii ci weer wu màgg wi nu nekk, di weeru gàmmu, di weer woo xam ne weeru ngëneel la ak tawfiq, di weeru woo xam ne yiw la, tedd nga. Nu di leen ci dalal bu baax, di leen ndokkeel yéen it ci seen taxawaay ak yitte ji nga xam ne jox ngeen ko liggéey bi. Ñaan Yàlla sunu borom mu dajale ñu ci ñun ñëpp ak ngërëmul ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba.
Jërëjëf Serigne Gana Messere, ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, moom la ñuy àndal waxtaan wi. Waxtaan wi itam mi ngi jëm rek ci diggante Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bëgg gi nga xam ni Serigne Touba ku ne xam na ni Dafa jeex tàkk ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom la ñu bëgg a waxtaanee ak Serigne Gana. Xam naa ci biir waxtaan wi itam danañ ci ñëw ci tagg gi nga xam ne Serigne Touba doon na ko tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye julli gim daa julli ci moom waxtu wu nekk, waaye itam liggéey bi mu ko daa liggéeyal waxtu wu nekk ba tudd Xadimu Rasul. Kon Serigne Gana, fi ñuy laytaayale njëlbeenu waxtaan wi mooy laaj bu njëkk bi rek, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tënk rek ci ni ko Yàlla fonke, ni ko mboolem ñu baax ñëpp bëggee, waaye rawatina saxaaba yi nga xam ni dafa nekkoon ak ñoom, doon dund ak ñoom, ak cofeel gu rëy gi ñu wane ci seen diggante ak moom. Ñii xeex ak seeni baay, ñii xeex ak seeni ndey, ñii xeex ñi leen ak ñi leen gënoon a jege, te lépp bëgg rasulullahi teg leen ko. Loolu lañ bëgg nga ñu ubbee ko waxtaan wi.
Jërëjëf sëriñ Maam Thierno, jërëjëf mbokk yi seetaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom day ki nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko tànn, gënale ko ci mboolem mbindeef yépp, tànn yonent bi ngir moom, waaye tànn ñépp ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne sunu boroom sàkk na yonent yu bari, sàkk na it boroom cër yu bari, boroom tedd nga yu yaatu, waaye kenn ku ci nekk la sa ngëneel di rëy rëy ak la sa tedd nga di màgg màgg, mi ngi bàyyi ko ci biir tedd ngay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo ko tàmbalee ci Sayyiduna Adam mi nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yi, xam ngeen ne am na daraja ju toll ni sunu boroom bi mu tënee ak leeram, nga xam ne ban la te defagu ci ak ruux, ba mu ko sàkkee rek digle na malaaka yi sujjootal ko ci ñam ko digaloon. Waaye ba mu waxee ne na ngeen ko sujjootal, ña gàntaloon te bañ ko sujjootal, Iblis laanatullah alayhi, lu ko xañ la mu am ñàkkoon a sujjootal Sayyiduna Adama moom moo ko waral. Te ñu ne nag Sayyiduna Adama du jëmmi Sayyiduna Adama jim ñàkkoon a sujjootal la tax, waaye jëmmi leeru rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gi nekk ci biir Sayyiduna Adama moo ko waral. Ndax li nuurihi sajadat amlaaki murshilihi li jaddihi Adama. Kon ndeke jëmmi malaaka yi liñ doon sujjootal leer yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nekkoon ci biiram, looloo taxoon ñu doon sujjoot. Waaye muy koo xam ne bi ko suñ borom tànnee it wuutale ko ak bindeef yépp, nga xam ne mooy ki gën a mat bind, gën a mat jikko. Sunu borom tagg ko ci alxuraan ci tagg yu bari. Sunu borom it cëral ko cër boo xam ne dafa jël lislaam jox ko, jël diine yépp tàbbal ci biir diineem. Nga xam ne diine joo jàpp ci lu lislaam, sunu borom du ko reconnaître, ndax moo ko wax: wa man yabtaxi xayra islaami diinan falan yuqbala minhu fi aaxirati mina xaasirin. Waxit ne diinun siwa islaamihi laa yuhmad, ci Sëriñ Tuubaa wax, nga xam ne diine ju dul islaam sunu borom du ko gërëm. Diine ji mu reconnaître it mooy inna diina inda Allahi islaam. Wàcce ay téere it toll ci 104 téere, waaye mu jël téere yépp nasaxal ko ci biir téere bi mu ko jox muy alquranul karim, nga xam ne atte na jamono yépp. Jël ak toppam jaarale ko ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne waxul ne wa man yuti Allah faqad ataa rasul, wax ko, waaye dafa xam ne man yuti rasul faqad ataa Allah. Képp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp na Yàlla. Kon bu fekkee ne da ngay topp Yàlla nee nga te teggi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa topp du wér. Kon dafa lëkkale ak toppam ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba noppi fonk gi mu ko fonk taxoon mu wax ne yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waxal mbindeef yi buñ bëggee ma bëgg leen rek nañ la topp. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum zunubakum.
Boo bëggee Yàlla bëgg la.
Waaw, xam nga loolu da ko amal solo. Waxal yow Muhammad nit ñi ne boo leen bëggee, boo leen dee, bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, mooy topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon foofa lay tàmbalee ci ku bëgg Yàlla da ngay topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam, cofeel gi nit di am ci moom dafa am lu ñuy tuddee ay alaamaat, ay mandarga yu tegtale bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye du rek bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Defe naa am na ku bindoon wujubu mahabbati rasul wa ittibaa sunnatihi, waxoon ne waru topp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak topp ay sunnaam. Ca alaamaat yam doon mandarga da caa bokk bëgg yonent bi, da caa bokk dundal sunnaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna. Képp koo xam ne dundal na sama sunna rek bëgg na ma, te ku ma bëgg maa yow ñooy bokk tàbbi àjjana. Kon day mel ni dundal sunnaam ci sopp cofeel googu ci la bokk. Waaye cofeel gi it bokk na ci jikkoo ay jikkoom, jàng alxuraan, dunde sunnaam, ne la yooyu. Saxaabatu rasul nag ñoom ñooy ñi Yàlla jëkk a may loolu, ndax Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu daana wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahabbu ilayna min amwalina wa ummahatina wa abaina wa min al maai al barid ala zamai. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu gënal suñuy ndey, gënal suñuy baay, gënal nu suñuy alal. Ba ci bu nit du maroon di naan ndox mu sedd ni ñu koy yëgee neexee woowu, cofeel gi am ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rëy. Seen cofeel googu taxoon na ba bu ñàkk woon sax li gën a jege ci ñoom, seen kenn bu demoon xare, bu fa seen waajur desee wala seen doom des fa wala seen borom kër des fa, dana diis ci seen xol, waaye du metti ndax bëgg gin bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu defe naa amoon na ci xaswatu Uhud. Am na ci ñooñ, am na ci ko faat nañ borom këram, faat càmmiñam, waaye bi mu ñëwee dafa laajte rek ne ana sama càmmiñ, ñu ne ko faatu na, mu ne ana sama borom kër, ñu ne faatu na, mu ne ana yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko yonent baa nga ne, mu ne ko kullu musibatin ba'daka julal. Yow moom lu mën a xew moom ginnaaw yaa ngi fi rek, lu musiba rëy rëy boo fi nekkee rek. Te defe naa am na ko daan wax ne mosumaa gis, xam nga Abu Sufyaan la yaakaar amoon na ne mosumaa gis ku bëggee kun bëggee ni saxaabi yi bëggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa yooyu am na yu bare bare yu ci xew. La xewoon ci mbirum Zayd ibnu Dasiya, ba muy wax ne man de ku ma naroon a def dara sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mucc moom a gën a loolu am, te ay xew-xew la. Ñoom ñëpp nag cofeel googu ñu amoon ci alayhi salaatu wasalaam, looloo taxoon ñu jaayante ak moom, jël seeni bakkan jox ko, jël seen jëmm jox ko. Nga xam ne alxuraan moo jëkk ne yonent bi moo gën a yey ci jullit ñi, ci seen alal, seen bakkan, seen lépp. Mu nekk koo xam ne kon moom sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf koo waajal wàccaay woo xam ne wàccaay wu mat la, ndax adduna bi yépp leer gu fi nekk ak leeru jant yi, leeri biddiw yi, lépp ci biir leeru Mustafa lay bàyyi ko. Min nuurihi kulla nuurin saatixun bi sana nuuru nujum wa nuuru shamsi wal xamar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon koo xam ne it li Sëñ Tuubaa di ko portale ci benn diggante bu gàtt di wax ne muhammadun xayru man xaabu wa man xadaru wa xayru aatin wa taati minul busharu xaazat bidayatuhu ma haazahu lfudala inda nihayaati fadlan ma lahu bashar mislu bashar madal ilahu lahu mamtadadil fudala lahu wal urwatul wusqa wal qamaru. Wane ne ñi gën ñi jiitu ñëpp moo leen gën, ñi fi nekkit moo leen gën, ñi war a ñëw seen ginnaaw moo leen gën. Tàmbaleem mooy jeexintalu gaa yu baax yi ci ay ngëneel, mooy ki Yàlla may ngëneel yoo xam ne daal mooy buum gu dëgër gi nga xam ne ku ci ngoy dana yegg, waaye mooy làmp bi, mooy weer wi nga xam ne ku ci sukkandiku da nga yegg fa nga jëm. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp bëggoon ko ci ay saxaabaam, ku ko mas a gis bëgg ko ngir jikkoom, ku ko mas a gis bëgg ko ngir melaw wi ko suñu borom bi ndax wa akmalu wara xalqan wa xulqan zahara.
Nga xam ne yemul ci saxaaba yi waaye ba ci jamaa daal di sax.
Waaw, lépp dañ koy fonk, ndax koo xam ne jant bi, weer wi, ba ci biddiw yi, ba ci ndegment yi sax, nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam weñ sax da koy moytandiku, nga xam ne minha tajannubu subaab, weñ sax du dal ci jëmmam moom sallallahu alayhi wa sallam.
Bokk na ci it nga xam ne bu doon dox, bu tegee tànkam fu dëgër foofa day nooy, bu ko tegee fu nooy foofa day dëgër. Nga xam ne tànkam du nuur, waaye bu ko tegoon fu dëgër it, fi war a dëgër day nooy. Waaye mu nekk koo xam ne bu toogoon tey ci aw naaj it, ker gaay wëlbati ko fekk si ko, njanaaw yi di rabbale seeni laaf ngir di ko keral. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp warmal ko. Loolu defe naa xew na ci ni ko Sëñ Tuubaa nettalee ak ni ko borom bindkat yi nettalee ci melokaan yi ko Yàlla jagleeloon. Nga xam ne lépp a ko bëggoon, lépp a ko waggaroon, lépp a ko warmaaloon. Nga xam ne ëkk gum daan wéeru sax, keroog ba mu amee minbar, ëkk gi day jooy ngir wéeru gi ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam daan wéeru. Kon daal ku Yàlla waajal la, koo xam ne da koo tànn mu nekk xayri xalqillah, waaye suñ borom da koo tànn mu nekk rahmatan lil alamin, waaye suñ borom da koo tànn bi mu ko defee yërmande ci kaw mbindeef yi, waaye mu tànn ko nu def ko nag muy royteef boo xam ne walakum fi rasulillah uswatu hasana. Léegi mooy guide bi nga xam ne moom la suñu borom teg, ku bëgg a jëm si ci moom rek, ci moom ngay jaare. Nga xam ne amul kenn ku am maqaama wala daraja egg ci suñu borom teggi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bala nga dem ci suñ borom, faaw nga jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga ko waxee, ñëpp ko bëgg, ñëpp ko wormaal, ñëpp ko fonk, ba ci yemul ci nit ñi, waaye garab yi sax ak njanaaw yi ak ndegment yi yëpp dañoo bëgg rasulullahi. Ci ni nga ko tënkee noonu, bindkat yi wax nañ ko ci ay xew-xew yu bare bari. Kooku nag nga xam ne noonu la toll ci màgg, ci dayo, ci fonkeel, ci digganteem ak boroomam ak ñu baax ñëpp mel ci moom noonu. Kooku nag la sunu sëriñ Cheikh Amadou Bamba jëmale mboolem ay waxam, waxtu wu ne muy feeñal cofeel gu rëy ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne dayo bi àgg na ne man nga ni mooy ki gën a bëgg, ki gën a bëgg yonent bi ci kaw suuf. Te loolu ay firnde yu bari am na ci. Kon sëñ Gana, Sëriñ Tuubaa, digganteem ak yonent bi ak cofeel gu rëy gi nga xam ne am na ko ci moom.
Waaw, xam nga léegi dama wax léegi ne bëgg yonent bi dafa am ay mandarga, te mandarga yooyu yëpp moom da ko rempli. Moom li mu njëkk a def rek mooy sant Yàlla ci bijji gi suñu borom bijji xolam ci mu bëgg rasulullahi. Xamitu ilahi bi shukrin lahu ala jasbi qalbi li xubbi nasiha.
Am Yàlla xëcc xolam ngir mu
bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon moom da caa sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci xëcc gi mu xëcc xolam tabbal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag day cofeel gu xóot, di cofeel gu rëy, di cofeel gu fees del, nga xam ne lu nit war a bëgg ci biir xol, moom cofeelam ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dafa effacé loola ba amatul lu cay màndargawu lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doone alal, moo xam la ca tënk ci jur wala wurus wala ngalam, doone ak njaboot, doone dara lu nit di war a bëgg mu war a am benn jeexintal ci sa biir xol. Moom bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa far loola ci biir xolam. Nga xam ne mahat mahabati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Kon biir xolam li ci waroon a nekk benn force énergie taaxa bi fi waroon a nekk di tonalité pour di bëgg dara, bi bëgg yonent bi ñëwee da koo muur. Nga xam ne léegi bëggatul am koom, bëggatul njaboot, bëggatul dara. Bëgg googu moo ko fàtteloo wurus, moo ko fàtteloo xaalis, fàtteloo koy soxna, fàtteloo ko lépp. Bi man bi xobbihi nasiitu layla wa dahaban wa fidatan wa xayla. Kon cofeelam googu nag dafa am luy màndargawu cofeel. Moo tax dafa waxoon ne bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam de, amdahuhu bi nasri wa nidaami maa dumtu xaadiran ala alkalaami. Dafa am engagement boppam, wax ne man la yonente bi dinaa jóg di ko tagg ci di ko wesar, di ko tagg ci di ko way diirub maa ngi mën a wax. Mel ni dafa am lu ko waral, mu ne li xubbihi li annahu awlaa biya min nafsi allati hiya a'za biya.
Dara nag waralu ko lu may bëgg ko. Waaw, li hubbihi. Lu tax ma bëgg ko? Li annahu awla biya, moo gën a yey ci man, min nafsi lati hiya azabiya, moo gën a yey ci sama bakkan bi nga xam ne sama bakkan moom sama mbugal rek la. Kon diirub maa ngi mën a yëngu, sama léppit moom laa koy jox. Lee Seydina Ali waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi waxoon ne doo leen gëm mukk lu dul Yàllaa ko yonenteem gënal leen seen alal, gënal leen seen bakkan, gënal leen seen lépp. Sëñ Tuubaa dafa def loolu, nga xam ne amatul lu muy bëgg moom lu dul Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba tax mënatul a bëgg lenn. Te ku ko bëgg yeesal diineem, ku dundal sama sunna moo bëgg, moom nag mu jóg ngir dundal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bëgg googu mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam it, loolu taxoon mbooleem ay guddeem ak i bëccëgam soppi ko, nga xam ne sama cofeel ci moom yóbbee na samay guddi di ay bëccëg, waaye samay bëccëg di ay guddi. Nga xam ne waxtu guddi mu nekk la ca war ci guddi bëccëg la ci moom, waxtu bëccëg la ca war ci bëccëg guddi la ci moom. Ngir lan? Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent boobu nga xam ne bëgg googu mu am ci moom it, noonu la jëlee léppam lox jox ko. Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. Kon li ñëwoon seenu gëm du mat lu dul Yàlla gënal leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy cofeel gi mu def, nga xam ne léegi ruuxam la joxe, joxe njabootam, joxe way juróom, joxe léppam, nga xam ne daraam desut, léppam da ko jébbal léegi yonent bi alayhi salaatu salaam. Jébbal googu mu ko jébbal yonent bi nag, te ak cofeel gu xóot dox diggante ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da cee leeral lu baree bari ci luy wone ne ak mbëggam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bëggu xel xóot. Li sëñ Moussa Ka wax ne boo ko tuddee mu daal di ree, giñ naa ne daw nu sore. Nga xam ne cofeelam dafa yeggoon ci boo tuddee yonent bi alayhi salaatu salaam rek mu mooñ, ngir bëgg gi mu ko bëggoon ak jeex gi mu jeexoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba jàppe ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat man amatuma gànjar. Nga xam ne tey nit danaa nangam laay waaje, ginnaaw ba mu leeree ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy taaru adduna. Am adduna fi ne tey bu doon lu ñuy décorer, décor bi koy rafetal mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa na may nag sama décoru saayir ak sama décoru baatin mooy nekk gi ma nekk xaadimam ba noppi di ko roy. Siinatu zahiri wa batini maa kaw ni xaadiman lahu muttabaa. Nga xam ne kon léegi même li nit di décorer woo sax, taar ba nga jàpp ne mooy sab taar, moom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak roy yonent bi alayhi salaatu wasallam da def muy ab taaram. Waaye egg ci ne amatuma dara lu may sàkku, nga xam ne nabiyuna al Mustafa xayru wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu aba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mooy sama càkkutiif léegi, nga xam ne amul lu muy jóg di wuti. Am na feneen fu mu wax ne mahalla si xubbuhu axsal maramaati, nga xam ne boo ma doon laaj tey sama daytalu càkkutéef, lu plafonné ci li may wut mooy lan? Mooy bëgg ko, nga xam ne mooy axsal maramaati. Waaw, ci li may sàkku di ko wut mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu kon li muy wone rek mooy bëgg gi mu bëgg sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom takk. Waaye bëgg googu bu ko bëgg it moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jaral ko ay guddeem ak i bëccëgam lépp, bëgg googu nag dafa am nu mu koy doxale waxtu wu nekk. Nga xam ne bëgg dara sax ba ci nit bëgg dara mbindeef wala nangam mënatul, xam nga kii bëggatul doom, bëggatul dëkkaale, bëggatul kenn, lu ko fàtteloo yoon si fu waaye xubbul wara, maanaam bëgg gi dama fàtteloo sax bëgg mbindeef yi.
Fàtteloo na ma ko.
Waaw, nga xam ne mënatuma bëgg dara, waaw.
Xam nga loo fàtte moom.
Waaw.
Ko fàttaliku.
Waaw, xam nga loolu la ko fàtte sax, ndax mënatut, dafa am lu ko effacé ci biir xolam, te mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bëgg googu mu ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi wa xad adaa layla. Samay guddi mujj na di samay bëccëg, waaye leeral na samay guddi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Egg ci nit tey bu naanee njollu tàggoog sagoom, te njollu moomu virus ma moom la bëgg, moo koy attiré, ñàkk ca alalam, ñàkk ca yëgam ak yemu koy jural yépp. Waaye bu waxtu jëfandikoo ko jotee, Wala bu ko jëfandikoo la muy sentir yëg ko. Bànneexam boobee, Sëñ Tuubaa nee na man ci bëgg Rasulullahi laa ko def. Nga xam ne bu fekkoon ne dañoo teg sàngara bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, njollum bëgg yonent bi, man moomee la, loolee laa, moom laa naan. Sakartu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi zalami mutnabi. Nga xam ne kon lu aji ki naan am njollu di def ci ñàkk yëg, noonu lay ñàkke sago léegi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne jeex gi mu jeex ci moom. Waaye it bu fekkoon ne day géej, ku ca xuus jàll yaa jàll, waaye moom ba mu ca xuusee daa lab, ndax amatul force mën a jàll, ndax bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Xaritu fi bahri mahabbati rasul wa artaji minhu llah wal xabul. Lab naa ci géeju bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne tey ni jën mel bu tàbbee ci biir géej, dund yëg boppam, bu ko génnee sax ñàkk ba kanam. Noonu la jeexee ci bëgg Rasulullah, nga xam ne mënta génn yonent bi benn fa waxtu.
Waaye yim àndal yëpp yéen boole ko jox
Waaw, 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 lépp, waaw. Dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu, abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Da ca boole jumlatu maali wal midaad wal qalam hadiyatun lil Mustafa bawi naam.
Waaye yim àndal yëpp yéen mu boole ko jox yonent bi, waajur yeeg deretam ak ay ñoñam ak ñëpp.
Lakka manazili wa mawaadi'i wa ma lépp, samay kër ak samay dëkkuwaay, nga xam ne sëñ bi moom
Manazili, mawatini,
mawaadi'i, nga xam ne amul dara lu muy moom. Waaw, nga xam ne lu mu am rek da koy jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jox googu muy jox yonent bi alayhi salaam léppam nag, nga xam ne amul dara lu muy desal. Noonu mu ko jeexale ci biiram, nga xam ne ak dundam it noonu la koy jeexale ci di ko liggéeyal ak di sant boroomam, nga xam ne yafna alladi min umri qad baqiya fi shukri wal xidmati insha rabbiya. Loolu day engagement total boo xam ne sëñ bi dafa desalu dara. Dafa desalu dara. Amul lu muy wut, amul lu muy bëgg. Ba boo ko yóbbu woon fa gën a sori ci àll ba, wéttalam mooy yonent bi. Tur wi rek, Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaa'i wa raxaati. Xoolal loolu, Muhammadun dikruhu unsi, turam mooy sama wéttal, moo ne turam moo koy faj.
Dëgg la. Shifaa'u jismi.
Wa shifaa'u qalbi. Muhammadun salla alayhi rabbi. Tey bu ma tawatoon, bul ma wutal garab, tuddal Rasulullaay rek ma wér. Léegi nag noonu ma mel, foo ma yóbbu woon tey ma gestu, gisuma kenn, Muhammadun dikruhu unsi. Waaye wa mafraxati nag mooy sama mbégte, wa nuuru qalbi mooy sama leeru xol, wa aadaa'i ak samay cër, wa raxaati. Nga xam ne léegi même nii doxal ay cëram, nee na mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci cofeel gi mu am ci moom ak jeex gi mu jeex ci moom. Noonu mu mel ba bëgg ko mu jeex ci moom, moo tax day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de sopp naa ko sopp goo xam ne taxawanduwuma ak moom, du taxaw may taxaw ci worma, du taxaw may toog. Bu Rasulullaay taxawee damay tëdd. Te du ma yem ci tëdd, waaye sama lex laay ron ca ndëggu dàll ya. Waaye aka neexoon nag, aka neexoon bu ma ko ca ronee mu gel mbatu ma ca ngëneelam ya, gestu ma rek. Nga xam ne qad jaxaltuhu turaba naalihi yaa laytani laxidani bi fadlihi. Aka neexoon mu gestu ma. Te loolu cofeel fi gën a nooy ci ab cër la tàbbal ci fi gën a dëgër ci ab cër, ñu solu daal teg ci.
Bu ko dégg naroon a jam.
Noonu loolu, xaddil wiqaayatu rijlil mujtaba min shawkati ma yudaha aqraba. Bu ko dégg naroon a jam, sama lex laay laltaay. Bu ko jiit naroon a fet, sama lex laay daltaay. Bu ko jaan naroon a matti, sama lex laay laltaay. Nga xam ne ci ron ndëggul dalli Rasulullahi la roof ab lexam ngir suufee ci jiitu yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cofeelam googu mu am ci moom nag, moo tax mu ne même coono bi ma daj lépp ci àdduna ci di ko liggéeyal ak di ko tagg, benn sabab rek la am, mooy bëgg ko. Daxaani li iqdaami nabi xubbu daatihi, daxaani la matxi nabi xubbu daatihi.
Ay nanguwul it ku utal Rasulullahi morom wala ku ko njortu sax.
Déedéet, loolu cofeel gi dafa rëy. Billahi lam yaati wa laysa yaati. Giñ naa ci Yàlla, amul te du am mukk, mës la ñëw te du ñëw mukk ku mel ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba egg ci di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xooloon tey xasida gii di lam yabdu mislul Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil baraya samad.
Mësul feeñ mukk ku mel ni yonent bi alayhi salaatu salaam. Muhammadun mithaaluhu lam yaati, Muhammadun nadiruhu lam yaati fii ma mada wa abadan la yaati. Ñetti temps yi am yépp, muy la wëy li fi teew, lay ñëw ci ëllëg, lépp nee na ku ci mel ni yonent bi alayhi salaatu salaam du ñëw. Wax sax ba egg ci ne képp koo xam ne yaa ngi gam-gamle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp ne am na ku muy nuróol, nee na yow ab dof nga, maanaam lutu la jàppeete sax ku nite. Mu ne mooy ko xam ne dogal ba wëy na ci ne ku mel ni moom amut, te ku mel ni moom it dutu am. Waaye nag doomi Abdullahi jii de, Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, inna ibna Abdallahi faaxa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqi saman. Abdaahu aw yubdihi xaaliqi saman. Waaw, ki ñëw ak ki ñëwagul rek, kum ci mën a doon, ki feeñ ak ki feeñagul, ñépp ku ci mel ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amul, mel ni moom amut. Mu egg ci wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat safiha man yaqsihi bi ahad min jumlati saadaati tuulal abad. Maanaam dof bi, borom xel mu gàtt ki wéra dikk, mooy ki koy natt ci sang si kenn. Maanaam bul bëgg bu yonent ba ne ñoo dend, bul bëgg diw ba ne ñoo dend, déedéet. Sëñ Tuubaa nee na ki koy natt ci kenn ku manqué ngi noonu.
Man zanna anna al-muntaqa fa huwa ghumr.
mislul wara Waaw, kon loolu day jàngale melokaan woowu. Moo xit ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tafdilu Ahmad ibn Abdullahi ya'lamuhu ghayru ghabiyin la. Mu ne jiitu ngëneelu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ku dul dof buy fore xam nga ko. Aji alku rek moo xamul rasulullahi jiitu, waaye ku xam dara dana ko xam. Haza nabi la maa la ya'lamuhu illa alladi lawhu lahu wal qalam. Ku dul Yàlla mi borom allawhu wal qalam xamuloo lii rasulullahi sallallahu alayhi wasallam làmboo. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam darajatul muxtaar faaxat faaxat cher xaabat an albaabi faaxatil xabar. Xel mënu koo takk, kenn mënu koo xalam ba gis ko. Gis nga dafa egg ci di wax ne man zanna annahu yulaaqi ahada yumathilu al muxtaar fa huwa alhada. Ku jortu nga xam ne eggatul sax di ko, waaye xalaat jortu rek ne da nga dajee kuy nuroog rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Man zanna annahu raa aw sa yara nadira ahmad faqad taxyara. Ku jort baa mu xalam ne dana gis ku mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kooku dafa gëlëm. Man zanna anna al muntaqa lam yafiq kullul wara fa huwa lam yuwaffiq. Ku jëppul ne rasulullahi moo kawe, nee na yow maanaam ku dëppoowul ak loola rek, nee na yow loo mën a andi it kenn du ci ànd, maanaam kenn du dëppoo ak yow ci loo andi, mënuloo koo analyser ba am ko. Waaye man zanna anna al muntaqa maa faaxa, ku jortu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rawut, kooku fa jaahidun, kooku dafa alku, kooku dafa yàqu. Waaye man sanna, ku jortit ne wala man sakka fii taqdimihi, ku sikk sàkk ci jiitu rasulullahi, fa jaahilun wa gaafilun wa jaahidun wa zaahilun. Kon ku jortu ne yonent bi ak jiitoom da nga koo réere, waaye ku alku la, ku saggan la, ku toroxangoog, ku dofangoog. Man sakk fii kawni ibn Abdallahi Muhammadin nuuru wala nuuru waraay fala. Ku sikk sàkk ci ne rasulullahi mooy leeru bindee fi, nee na kooku dafa dof, mëtta jàpp, mëtta dimbale, ndax dafa gëlëm. Kon loolu lim lay tegtale rek mooy fi mu teg yonent bi. Xoolal fi mu teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ana xoolal Musaylimatul Kaddaab ni mu bone woon, doon jéem a créer ay aaya, di jéem a dendale boppam yonent bi. Bi ko Sëñ Tuubaa di wax, dafa wax ne dullu Musaylimatin xiina jara man fi sama wal ard laa yujaara. Dégg nga lam ci teg, dillatu min wastil mala taxawada wa baala uryaanan wa jahran darada. Ni mu bone woon, doon jéem a créer ay aaya, di jéem a dendale boppam yonent bi. Bi ko Sëñ Tuubaa di wax, dafa wax ne dullu Musaylimatin xiina jara man fi sama wal ard laa yujaara. Dégg nga lam ci teg, dillatu min wastil mala taxawada wa baala uryaanan wa jahran darada. Sëñ Tuubaa ne ah Musaylimatu Kazaab, te xoolal waxin woowu ni mu mel ci moom. Nee na Musaylimatu Kazaab li ko torox gi ko dal mooy giir gi muy diir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbagg li mu ko jural, nee daa mel ni ku nekk fekk digg mbooloo mu toog, nga simmi sa tuboo ci seen biir, càppandaay faj aajo ba noppi.
Toroxte loolu la dal ci biir mbooloo moo dal Musaylimatul Kazzab. Te loolu mas nañ ko ko wax ne ko waaw yow Mbàkke de daawoo bind nii sa xalima, lu tax moo xam ni mu ne ku nanguwul Rasulullahi doo xam sama teggini xalima. Loolu laay wax gaa ñi, ma ne leen moo tax ku nanguwul Sëñ Tuubaa it doo xam teggini waxinu Gànna moom.
Dëgg la.
Waaw, xalaatoo ko sax. Waaw, moom lu jub doo ko déggee ci man ak lu la neex.
Dëgg la sëñ Gana, cofeel gu rëy nga wax ci Serigne Touba ni mu mel ci yonent bi, ndax nit bu fekkee jox nga ko alal yi nga am yëpp, loolu rek tënk na daanaka lépp, waaye yemu ci mu mel ni loolu doyu ko, mu koy détaillé benn par benn ci wax ne jox na ko deretam, jox ko ay waajuram, jox ko ak njabootam, jox ko ay léppam, xalimaa ki daama ki ndëggoom ak làmmiñam ak léppam jox na ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nanguwul it ku ko utal morom ba yi nga wax ni yëpp nga xam ne ku koy utal morom moom mi ngi ci sa kaw. Képp ku koy dendale kenn itam mu xamal la ne yow amoog leer te da ngaa dof, da ngaa réer, da ngaa suufe. Kooku dayob bëgg Rasulullahi àgg na ca, waaye xam dayob Rasulullahi itam àgg na ci. Loolu itam sëñ Gana moo ko jural cofeel googu, moo ko jural liggéeyal ko, ndax dañuy liggéey bi sàkkuwuma ci dara lu dul rek bëgg gi ma ko bëgg. Moo ko jural itam waxtu wu ne xelimaam mas sa selaw ci tagg yonente bi, xelimaam mas sa selaw ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu xam nga majaal yi mu ko liggéeyee la dafa bari. Boo demoon ci tukkib géej ga day bokk ci xidma bi. Waaye boo ñëwee nag ci almatx wa salaat,
tagg ak julli,
tagg ak julli day liggéey bi. Nga xam ne amdaxuhu bi nasr wa nidaam la wax, maa dumtu qaadiran ala alkalaam li xubbihi li annahu awla biya min nafsi allati hiya biya. Kon ndeke li ko ko poussé lépp rek mooy bëgg ko. Bëgg googu moo tax bi mu jógee rek dafa jël ak dundam moom xaaj ko ñaari xaaj. Xamee ne 12 weer mooy at mi, moom dafa jël 6 weer yi tàmbalee ci muharram muy tamxarit gi, 6 weer yi ci kanamam yépp mu ëppal ay mbindam ci tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jël 6 weer yi ca topp ëppal ko ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lahum tidaahi baxda najaahi inda sabaahi wa fil masaa'i salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maatisaay. Te xoolal bi mu waxee salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta, lim mi mat maatisaay nag nga xam ne boole ko xibaatu rabbi la sharika lahu, di ko roy nag husnal ixtifa. Nga xam ne te kat moom li gën a yéeme mooy amul lenn lu ko tax a jóg, lu muy bëgg, lu ko dal ak lu mu bind ak fu mu sonn ak fu mu jaar. Nee na benn motif rek la moo ko waral: sopp yonent bi ak roy ko ci xol ak jëm. Laysa liyal yawma haajatun uammiluha si waxti fay ka xafal xal bal badan. Te gis nga xasida gi mu ko waxee di xattaaba, muy xasida noonu ya, mooy at mi mu jokkoo ci yonent bi, jox ko boppam, bàyyi lépp, u bàyyi yawma rasulal Mustafa bi xidmati wa asalullah al wafa. Nga xam ne léegi rikkeeku na ci aju ci kenn, rikkeeku na yorati ci wenn wir di rikkeeku kenn. Pourtant bi mu dawee ba agsi foofu ngir ma ne fa ak lépp, deful benn demande lu mooy rek xafal xal bi wal badan. Ñëwut ne naa jiite nangam, ñëwut ne naa def nangam, def naa déedéet déedéet. Dana man daal naa la roy ci sama xol, waaye naa la roy ci sama jëm. Roy googu muy roy nag moo tax ba mu jógee jëm ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa wax ne nawaytu kawni abdallahi mumtathila li amri talika nahyin haythuma xutima mutamassikan bi rasulillahi sayyidina Muhammadin man mahal ahsana wala jama. Engagement bi ma jël mooy yéene doon jaamu Yàlla buy jaamu Yàlla borom subhanahu wa taala, waaye jaare ko nag ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bihi taallaqtu fi sirrin wa fi alanin, ci yonent bi laa aju ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Kon na moo pour wan le na wóor ne sama wasila mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yonent boobu nag, gis nga même tagg yi mu koy tagg, bugg cee wanewu boppam. Mu ne ah, na nga xam ne nag lakkin wana dëhër an amdaahi shuara wan yel asabi an masin li jarmi sama, pour wan la ne lu ma la andil ci rasulullahi rek ba nga jàng ko ba mu rëy ci aw taggit, nee na lu tuuti la, ndax yonent bi tagg ko dafa ñëpp ci lot lottiin wu toll ni ki taxaw ci suuf bëgg a laal baaraamam ci asamaan, nim ci lotte rek ni la ñëpp lotte ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lakin wana dëhër an amdaahi shuara, ñëpp ci lot yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nag kon ma jóg nag man di ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir am cofeel ci moom, cofeel gu rëy. Bu jëlee 6 weeram di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu koy tagg, boo demee ci Mawaahibu Naafi' Bu ko waxoon moom dong doy na. Ñu ngi ko ca tagge. Boo demee ci Jazbul Qulub, nam ko ca tagge doyoon na. Boo demee ci Muqaddamatul Amdaax, ñetti xasida yooyu képp boo ko jëloon tey doy na ci ñim leeral yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Moom la ñuy gàmmoo.
Te moom la ñuy gàmmoo. Te gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu la koy taggal ca melo yooyee yi gën a mat la koy tagge. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne mooy wéttal wi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy njiit li. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jant bi nga xam ne samsu sumuusi ra'su ru'uusi xayrul anisi lil awliya, waaye shifa suduri diya uduri badrul buduri. Tawat yi ki koy saafara mooy rasulullahi, kii leeral ëtt yi mooy rasulullahi. Waaye yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam kat mu delluwaat wax na ne kooku daal mooy ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a mat ñëpp ci bind, gën leen a mat ci jëmm, gën leen a mat ci jikko. Ku mel ni rasulullahi mosul am mukk bu la koy taggal. Nga xam ne melo woowu mu lay jàngal yonent bi, boo demee ca Muxaddamatul Amdah loolu lay wax. Mooy nabiyun rasulun xayru abdin wa sayidin xalilun xabibun mislahu laysa yu'lam. Mooy ki Yàlla solo, mooy ki Yàlla yónni, mooy gën gi jaam, mooy sang bi, mooy ki nga xam ne daal ku mel ni moom kenn mësu koo gis. Waaye ca biir nag nasihun bila gishin alimun muallim. Nee na kooku mooy ku set aji koo xam ne bila gishin mooy amul benn rax, kenn jaru ko, amul rax. Moom qualité la boo xam ne noonu mu mel rek noonu la mel. Waaw, ëpp ñëpp xam-xam, dàq jàngale ñëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu la koy taggal melo wu nekk bu la ko indilee noonu lay melam. Huwa allasi faaqa siwa min al baraya bi huda xataa bada kat bu suma fi arshikal muazzam. Nga xam ne ñetti xasida yi ma la waxoon doyoon na tey ci àdduna rek boo ciy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga indi ko benn par benn mu jëmee ci di ko tagg. Mu ne kon ba muy tagg mu ne baana li kulli man lahu saada anna li xayri xalqi xarqu aada. Képp ku am texe xam na ne yonent bi moom moo xotti baax. Mu ne ahmaduna al muxtaar lam yu jaara fii ma mada qat an wala jaar. Kenn ku muy dendale amul ci la wëy te luy dog te wér mooy ku am ku muy dendale amul moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu mu koy taggee ci waxtu wu nekk nag, di jël ay waxtoom. Nee naa la léegi ni nga ko séddalee: ataytuhu matxi min al muharrami ila al jumaadi ila jumaadi mardiyan sa takarumi sal karami. Ataytuhu madxi min al muharrami ila jumaadi mardiyan sal karami. Kon ndeke muharram muy tamxarit bi bu teroo ba ca jumaadal ula bi, xasida gum bind, jumaada saniya, xasida gum bind tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li xatmi sil xijjati min shahri rajab minni salaati ala man intajab. Waaye bu rajab teeroo it, xasida gum bindati jëm ci julli ci yonent bi salaam. Lakkam tidaahi li jumaadi thaniya min al muharram imtidaahal ganiya xad intazaltu salawaati min rajab li xatmi sil xijjati sa'yan intajab. Kon loolu noonu la tekkee salaatu sitta mat sitta, mooy julli gi ak tagg ci muy tagg ci. Waaye gis nga bu muy julli it, muhammadun salla alayhi al baaqi salaba li mawaahiba subaq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de, Yàlla mi aji des julli na ci moom. Waaye nag salaba li mawaahiba subaq, mboole may gaa yu baax yu jiitu woon, Rasulullah rekki na ko jox ma ko man Serigne Touba. Mu ne it tagg googu mu koy tagg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci léppam, di julli ci moom yonent bi alayhi salaatu salaam ci léppam. Looloo tax ci biir cofeelam gu réy googu yóbbe ko buy tagg baa muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loo ko teg ci natt du ko yëg. Xam nga nit mën nay bind di am yëg-yëgu bind, waaye Sëñ Tuubaa bu dee bind jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ko jiddee fet du ko yëg, ndeg ment bu ko dee mat du ko yëg. Lu koy dal da nga xam ne daxaa midaadi xala xadaa xaaji li xidmati man tabshiruhu daral a'daay ansaani am. Nga xam ne loolu da koy fàtteloo même lor yi ñi nga xam ne nekk mooy ndeg ment yeeg mbindeef yeeg lil mushaffi'i aghna yamini. Waaw, nga xam ne kon an midfa an azal wa midfa, nga xam ne li muy jël mu sëmbartaloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi ko agsi ci moom, daf ko doy wali sax. Tey bu nit doon jóg di jël ay armes di jëm feneen wala di défendre ay lor, moom loolu doy na ko moom walis muy jëfandikoo leen.
Loolu tax ba egg ci ne darajati kaw ni abdallahi xadima abdi ibni abdallahi. Bul ne ma xut bu nangam, bu ne ma taaju nangam, bu ne ma sultaanu nangam, bul ne ma fardu nangam. Sama daraja ngay laaj man Ahmadou Bamba, nee ma jaamu Yàlla bii liggéey Rasulullah. Kim le diggante bayna al ibada wal xidma, tool bii di jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te jaare ko ci tagg yi moo ko may. Waaye nag loolu mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay guddeem ak i bëccëgam, da koo def muy ala qudwati kanzi wa jaahi wa izzati. Xoolal li mu tagg wax yonent, ala qudwati, aw ma ku may roy ku dul Rasulullah, kanzi aw ma lu may denc, wa jaahi sama daraja, wa izzati sama tedd nga. Kon yonent bi ala junnati dunya wa uxra wa jannati. Léegi sama pakk ci lépp lu mën a rafel Rasulullah laa ca doxale, waaye sama àjjana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf sëñ Gana, yaakaar naa ni loolu leer na. Ci fi ñuy mujj ñëw rek mooy pàcc bu mujj bi, ndax yi nga wax ni buñ ko doon tënk, maanaam benn bu ne mënoot na waxtaan, ndax diggante sëñ Tuubaa ak ni mu tàggee yonent bi matoon na waxtaan wi, ak ni mu doon jullee ci moom, loolu itam doyoon na sëkk. Waaye cofeel gi itam boo ci xuusoon yaatal ci lool matoon na waxtaan wi. Waaye dafa mel ni yii yëpp am na lu mu ko jural, waaye tagg gi yonent bi nga xam ne ba mu jógee ak ñam gisoon ñu jiitu ci tagg yonent bi, lam doon wax ni bëgg naa mel ni ñoom, ba mu yàgg mu far jiitu leen. Waaye ci liggéey bi itam mu dem ba nekk xadimu rasul, nga xam ni daraja la ju kawe joo xam ne kenn mësu koo am ku dul moom. Loolu laa bëggoon nga dugg ci.
Waaw, loolu it mooy bi mu jógee rek. Bu dee ci liggéeyal yonent bi, ku mel ni Anas ibnu Malik, bu dee ci tagg gi ku mel ni Hasan ibnu Sabit, wala ku mel ni Kaab ibnu Zuhayr, ay saxaabi yi lañ. Ñooñu bi mu jógee rek foofu la teg bëtam ci ñoom. Wajaal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xazani asil arani. Léegi nag bi mu ñaanee boroomam ne ko na nga def sama maqaama mu toll ni ma mel ni Anas ibnu Malik. Te Anas ibnu Shihab nee na 10 at la am ñëw ci Rasulullah, 10 at la sax ci yonent bi liggéeyal. Kon bi muy am 20 at la yonent bi wàcc. Kon 10 at la liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Taxoog moom nag Hasan ibnu Sabit egg na ci ruuxul quds yu ayyiduhu, ana Kaab ibnu Zuhayr lim am borom baanat lu ne xew. Ba mu ñaanee loolu boroomam nag, waaw, xam nga Busayri moom it du saxaabi yi, ndax 1211 la feeñ. 1211 la feeñ. Waaye ginnaaw yonent bi la ñëw. Waaye pour rek ñi fekkante woon ak yonent bi nim accéléré ba tabbi ci seen biir xoom, bu noppee nag door a ñeneen ñi ñëwaat ginnaaw yonent bi la nekk, ñu mel ni Muhammadul Busayri, ñu mel ni Yusuf ibn Ismail an-Nabhani, ñu mel ni ñu mel ni ku ci nekkit ni mu doxale. Ndax bi mu jógee rek ñaan loolu boroomam, ñaanu ko rek toog, waaye dane taribtu bi anni kayisun bintibaihi wa anni rayyaanun bi asfa miyahi wali ilahi bonda sayri bi jaahihi wali baana xayru sax baxda shibaahi tawaytu tariqa al qawm waxta imtidaihi wali qad xadal xaajat bi rawdi wal bas. Kon sigériwu naa, yeewu naa, sigériwu naa ci xam ne ku yeewu laa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi jiitoo mag meloo mag leeral gi ko Yàlla leeral gën gi jëf. Mu jël boromam taxañal ko yoon wi, mu am yitte daw jëm ca nag na dann rek Anas moomu bëgg a mel ni moom. Ab diir bu gàtt mu ne li xuttama zaxzaha anni danas surtout qadimal Mustafa mislu Anas. Waa xool ko ji li xuttama zaxzaha anni danas, wammatal nga ma lu ma tàggaleeg bépp gàkk bépp taas. Loolu Cheikh Ibrahima Diop na wa salimi min danas bi xuddu wanaa xanas wa faaxa xidmatu Anas foofu imaamul xadami. Kon day mel ni léegi suñ borom da ko setal. Waaye mislu qadimal Mustafa mislu Anas, mel naa ni Anas ci liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu xam ne kon am na lu fi nekkaat, mel ni ak doon ko ak jiitu lépp mën na am. Mu wéyal benn barra anil xuluus min kulli danas wa inda xayril xalq jaawastu Anas. Léegi kat boo demee fa Rasulullahi jéggi naa Anas ci liggéeyal yonente bi alayhi salaam. Kon bu jéggee Anas door a egg kimlewaat raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu kaaban wa xazana. Léegi kon jéggi na Anas bi nga xam ne xaadim la woon, jéggi na Anas Jéggi na Xasan ibnu Sabit, jéggi Kaab ibnu Zuhayr mi nga xam ne ñoom it ci xuddaam yi lañ bokkoon ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Looloo ko may nag mu wax ne kon mulkul alil baaqil qadim ja'alani asnal xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fi xidami. Te kon suñu borom may ko nag mu jiitu ba wax ne xostu bi xidmati nabii sabqa. Léegi am naa jiitu ci tagg gi ma doon tagg ak liggéey bi ma doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag qaddamanillah ala alquddaami bil muntaqal musabit al aqdam, qaddamanillah ala alquddaami bil muntaqal musabit al aqdam. Léegi Yàlla ma jiital ci ñi doon liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbi umri bi nabi qabila. Déggee lees na ma ne Rasulullah nee na yaa jiitu. Kon léegi ci liggéey bi dem na ba am ak jiitu ba nekk asnal xadim, ki gën a kawe ci ñiy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolay kon looloo tax mu confirmer waxal boppam ne farraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min al xidami laysat thaniya. Liggéey bi ma ko liggéeyal nag benn liggéey la boo xam ne kenn mësu koo am. Jiitu googu mu jiitu ci tagg moo tax sëñ Moulay Bousso radiyallahu taala anhu ba mu ko koy misaal dana ko ida tabaxa al ubbaadu kaana amaamahum, jaamikati Yàlla yi buñ jógee yaa ne ci seen kanam. Wa fi matti xayril xalq xaydul awaabidi laqad faaqa kullan fi salaati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahidi. Wane ko ne ko taggkat yi kat buñ jógee di tagg day mel dañ leen a tënk, ay naari góor yu kursu ñu tënk leen bàyyi wenn win tënkut, kin tënk kin tënkul, kin tënkul boyal ko mooy daqa daw kin tënk. Mu ne ni win tënkul rawee nag yin tënk noonu la rawee ñuy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Boo demee ci julli ci moom it noonu la rawee ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne kon raw na ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, raw ci julli ci yonent bi alayhi salatu wasallam, waaye raw ci liggéeyal yonent bi alayhi salatu wasallam. Loolu moo taxoon An-Nabhani moo doon wax, Yusuf ibn Ismail an-Nabhani, turam ñëw na ci karaamatu Cheikh Ahmadul Miski. Bi sëñ bi nekkee ci géej gi dafa def istixaara, laaj suñu borom ne ko ndax Rasulullaay am na ko tagg lu toll li ma ko tagg. Nee na suñu borom ne ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba kenn jotul asakaam. Waaye moom dafa am lu mu tagg sëñ bi moom, nga xam ne boobu sëñ bi ñëw na ba nekk Njaaréem, moom mu nekk Liban, nekk ci ay jafe-jafe yooyu xaalis, suñ borom uññul ko kiiraay yi, sëñ bi yónnee ko addiye yu baree bare. Waaye ba muy wax dafa wax ne xawa Njaaréem uluma lil ilahi wa fadlan la yamunnu wa fadlan lil xayra mamnun xawal xadim lasi lawlahu ma sajadat ala aljibaahi walam tuqra bihi nuun inam ra an faatahu lmuxtaari min mudar wa faatahu xaalibu muxtaari maxbuun. Loolu laa ci jublu wax mooy ku Rasulullaay raw daal nga saggan ba Sëñ Tuubaa raw la, yow ab dof nga. Kon loolu mooy dem na ba ñi doon tagg, am na ci koo xam ne Mahmoudou Dayman yaakaar naa moo wax na bi misli cheikh lam nasma hadisa wala fi salifi dahri xadimi. Kon may na ko ak jiitu, nga xam ne sëñ Moussa Ka dana wolof duutu way ngir moom luumal na koy ajam béréb xarnu jébbal nañ Sëriñ Bamba moom Tuubaa. Nga xam ne léegi kon ñi ngi doon tagg sax luum loo na leen, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam it bég ci biir mbindam, nga xam ne moom mii nga xam ne moom lay tagg di jëme ci moom, da ciy bég mbég moo xam ne ci biir tagg ida katabtu ibtasamal jamil, nga xam ne buy bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mooñ. Ida katabtu ibtasama shujaau, bu dee bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ree. Ah, mata xaratu aw katabtu ibtasama xayru wara wa durri xasima. Egg ci bu sëppee xalimaam di bind baa muy jàng lim tagg Rasulullah, baa muy jàng yonent bi di muuñ, lor daw sori ko. Kon loolu wane na tagg gim tagg yonent bi alayhi salaam ak jeexal gim jeexal dundam gépp. La Sëriñ Abdourahmane Mbàkke Cheikh Abdou Khoudous waxoon laal ne afna al xayaata bi ma yurdil ilahi wa ma jaa ar rasul bihi mafrudun wa masnun. Mooy point, jeexal na dundam gépp daal ci lu gërëm loo Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam andi min al bidaaya ila nihaaya, amul dara lu mas a jadd bi dikri wal hadisi wal ijma.
Jërëjëf Sëriñ Gana Messere, yaakaar naa ni nga ko waxee, jiitu na ci tagg yonent bi, jiitu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jiitu ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne lim ci def rek, waxuma sax, waaye amul wenn làkk ci àdduna ci aadama ba fi tey ku mas a bind lu toll ni li Sëñ Tuubaa bind.
Waxuma sax nam ko bindee ak fam ko bindee, waaye waxuma sax ci qualité bi, waaye jëmmi mbind moom amul wenn làkk, waxuma sax làkku arab kese, waaye wenn làkk woo xam ne nit mas ñu ci bind lu toll ni li Sëñ Tuubaa bind amu ci. Qualité it moom waxuma, waxaale wu ma ko, waaye fam ko doon bindee it moo ca gën a tiis, te ay jafe-jafe yu méttee métti la. Waaye loolu lépp nag mooy liggéey boobu nga xam ne liggéeyal na ko yonent bi ci julli ak ci tagg ak di ko roy ak di ko liggéeyal ci diina ji, di ko tasaare ak wuutu ko ci mbindeef yi, doon yërmande ci ñoom, yëpp jural ko yii sëñ Gana wax, mooy jiitu ci tagg yonent bi, jiitu sax ci buñ doon wax yërmande jooju nga xam moom la doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jiitu ci tagg ko, jiitu ci julli ci moom, def ci loo xam ni kenn mësu ko cee def. Ndax bind na ay xasida yoo xam ni comme léegi da ngay gis xasida goo xam ne lu mel ni Muxaddamatul Xidma nga xam ne 700 salaatu ala nabi mi ngi ci, wala lu mel ni Nooru Daarayni nga xam ne 600 salaatu ala nabi mi ngi ci. Te fu mu tuddee yonent bi julli na ci moom sallallahu alayhi wa sallam, tagg ko tagg yoo xam ne yu ñu rafete mosee fu koo gis. Kon loolu rek day firndeel digganteem ak yonent bi. Dem na ba wax ni digganteem ak yonent bi bën bënu puso doxatu ci. Ndax ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin yaa na jiyema wasal. Kon loolu nit daana wax wasal, nit daana wax wusul, waaye ittisaal nag jàpp nañu ni Serigne Touba lañ ko njëkk a déggee. Muy ay darajaat yoo xam ni digganteem ak yonent bi am na ci lool, kenn mësu ko am. Kon sëñ Gana, bala maa jeexal rek, ma jox la donte 2 minute la, nga wax ci naal wi nga xam ni sëñ Muntaxa naal na ko mu jëm ci daara ju mag ji nga xam ni ñaan Yàlla rek Yàlla bàyyi ko fi ba mu àggale ko ci sagoom, ba ay kàngam yu mag génn ci te lépp mu fekk ko.
Waaw, jërëjëf, di sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, di dellu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ni nga ko waxee, ba naalam wu rëy wi nga xam ne mooy daara ju rëy ji, ju mag ji, mu àggale ko te ànd ko njabootu Serigne Touba gi yëpp ak mboolem taalibe yëpp, defal ko ci it ndam lu rëy rëy, ndax liggéey la boo xam ne liggéey bu yaatu la, ndax Sëñ Tuubaa moom li jiitu ci mbiram mooy xam-xam. Xam-xam la ñu digal. Lam doon wax ne bu fekkee ne da ngaa bëgg yow murit bi li ngay sàkku nga am ko, kon fa qaddimil ilma ala taallumi, fa qaddimil ilma ala al amal, na nga jiital xam ci jëf. Kon nag bu waajalee béréb bu tol noonu ngir saytu xam-xam, waaye ngir tabax aw nit nga xam ne avenir la ëllëg, ñu nekk ñoo xam ne ay modèle la ñuy doon, nit ñoo xam nitu xam-xam la ñuy doon. Loola ñaanal ko Yàlla rek mu àggale ko, te taalibe bu ci rek bàyyi xel ci ne war na ko moom, ndax tey taalibe bu ko mënoon bu nekk war nga wut daara dafa jàngal mbooloo wala nga fay jàngalulu am mbooloo. Kon bu songee liggéey bu toll nii nga xam ne ay milliards moo koy liggéey, benn taalibe bu nekk war na ñaan, waaye war na di ci jëf waxtu bu nekk ci biiram ak lu man, nga xam ne lu bari bari bu ko naw, waaye lu néew bu ko xeeb. Te Cheikh Mamadou Mountakha, damay wax toujours waxtu wu ne ne ku Yàlla dénk dara ci ngor, ngor dafa jafe nag. Ndax Sëñ Tuubaa dana woon Cheikh Issa Diène, na nga seere ne as gor la, ab jullit la. Da ko ab jullit du fen, as gor du wor. Waaye ku Yàlla dénk ngor nga xam ne doo wor, da ngaa war na nemm rek na jàkk ak bëggam moom. Ndax daf ñoo jàngal ñaari baat yu gàtt: sama kilifa bàyyee ko boppam, bàyyee ko saa bopp. Kon yow lu mu bëgg da nga ko war a bëgg, te yow doo bëgg lu mu bëggul moom, sañoo ko. Wane yoonu topp woo xam ne kenn ku ne ci noonu won na la ni ñuy toppe kilifa, jëf ko. Waaye boo ko xoolee it xam ne jàmbaar ak dogu ak nite gi mu àndee ku mën a doon. Li jàll barki dem ci màggal gi rek wane na ko. Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom sagal na ko, Sëñ Tuubaa far na ko, Yàlla suturaal na ko. Ndax lu gënoon a rëy lii xew amul. Adduna bépp teg ñuy gët. Adduna bi, waaye wóolu gi mu wóolu Sëñ Tuubaa nag moom dañuy bàyyi xel ne wóolu gi mu wóolu Sëñ Tuubaa ak jeex gi mu jeex Sëñ Tuubaa, te sëñ bi moom dox yi ni muy dox mooy ana inda zanni abdi rek, foo ma jort rek fa la nekk. Foofa la ko jort, waaw.
Sëñ bi nee na noo sooboo ci moom.
Waaw,
noo toll ci moom, na fu lay loo toll ci moom.
Toll ci yow. Xool engagement bi mu def tey jii, nga xam ne loolu mas a santaane ci nit war fee jaar ci fonk gi muy fonk mu def ko, waaye bi lii waree ñëw ni mu taxawee. Kon ñun ñëpp rek dama wax, wax naa ko barki démb, kilifa pom du ko dundal, kilifa banaana du ko dundal, kilifa ganaar du ko dundal. Aliment benn la ci am, Mooy digle ñu def, tere ñu bàyyi. Kon nag kenn ku ne la mu war a xam, dafa war a jàpp ne moom bokk na ci ñi war a solidaire ci loolu am. Mooy fexe ba lu sëñ bi bëgg rek ñu ne ca. Ndax wax naa ne it li ma ta bàyyi xel mooy état ni muy tëralee, xool ko, du bàyyi gouverneur la mu ko war a digal, wala mu bàyyi préfet wala mu bàyyi sous préfet di digal chef du village wala chef de quartier. Buy joxe ordre, Sëñ Tuubaa moom buy joxe, ki ko fi nekkal lay. Ku ne nag mën ngaa am yow doxal ca fa nga nekk la nga doon. Waaye mission Sëñ Tuubaa moom ci loxo Sëñ Muntaxaa lay jaar. Comme ko transmettre nag mu ñëw ci yow mu jox la ko. Waaye kon nag ku bëgg a mënuloo jariñu sëriñ bi te tënkuwoo ci ndigal. Ndax lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba foofu njariñ jox ko te topp ndigalam. Kon nañ boole di ko ñaanal ak di ko liggéeyal ak di ko roy, ndax Sëñ Tuubaa kat loolu la ñu digal ci sëriñ. Waaw, bu ko defee kenn mënu koo jot, waaye boo tegee fi mu teg rek, bu yeggee taxaw te yërmandeem dana ko may mu dëpp jël si nu wan ni fii mooy yoon wi. Kon yàlla na ko Yàlla yeggaleel naal yi te yeggale njaboot gi. Taalibe yëpp am ci moom cofeel, ndax Sëñ Muntaxaa loo sarse sarse, loo fees fees, boo ñëwee mu duyaat la. Maanaam loo jàmbaare jàmbaare ba jàpp ne yaa ngi dox, boo ko gisaatee da nga yëg ne sero nga yow ci pas-pas bi ci Sëñ Tuubaa, ci bëgg gi ak wóolu gi ak worma ji, ci worma ji. Kon nag nañ ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te naalam yëpp mu àggale ko, jiite murid yi ay ati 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 at, ay ati at, ba nga xam ne dañuy barkeelu ci moom rek. Ndax moom ak yàggam fekk nekkam fi suñ njëriñ la ñun ñëpp. Ñëpp la bëgg, bokk yëpp a ko bëgg, ñëpp a ko yéene, bokk yëpp a ko fonk. Yàlla fay na ko lam toppee woon ay baayam, toppee ko ay magam, Yàlla fay na ko. Waaye naalam wii tey ku ko xool, dindi na tuuma yi murid yi jànguñ, dindi na tuuma yi murid yi amuñu xam-xam. Benn comité bu mas a taxawal naal wu toll nii ci ay milliards te yaakaaroo ci benn aide extérieure amut, mais nga taxawal ko tàmbalee ci sa jëf ak jëfu sa njaboot, loolu wane na ne lu Sëñ Tuubaa bëgg war naa mën a nekk. Te moom Sëñ Muntaxa woon te ay naal la fi fekk, àggale yooya naal. Fekk na fi ñaari soror yi, fekk na fi Masaalikul Jinaan, fekk na fi, fekk na fi. Waaye dafa jël lépp na ko dankul yanu loolu la muy diis diis, mu jëlaat naalu ëpp yooyu yëpp nag, ndax boo boole yooyu yëpp eggul ci naalu université bi, mu boole ko yanu, xam ne lépp moom la war. Kon nag yàlla na ko Yàlla yeggaleel ci barke Cheikhul Khadim te yàggal njaboot gi yëpp. Di leen jaajëfal yéen it waa académie ak waa DMTV, di leen gërëm bu baax ci jataay bi.
Jërëjëf sëñ Gana, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla itam liggéey bi ngay liggéeyal sëñ Tuubaa mu nangu ko, yàggal la fi, wéral la, ndax sa taxawaay yi nga xam ni waxtu ne nga am ko, amoo jënn yitte judul ndaw ñi namptalu ci sëñ Tuubaa, te bu ñu namptalee ci sëñ Tuubaa lépp luñ bëgg dinañ ko am, ndax dina leen jural ak njub, dina leen jural góorgóorlu ci liggéey ak ci jaamu Yàlla ci wàll yëpp. Loolu ñu ngi ñaan liggéey boobu Yàlla bàyyi la fi, wéral la ba nga àggale ko. Ñu ngi leen di sant itam yéen ñi nga xam ni waxtu wu ne yéen a ngi topp jotaay yi di ko bàyyi xel. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lépp lu ci yiw rek ñu bokk ko. Di gërëm itam ñi nga xam ni ñoo jàppandal mbir yi ba ngeen mën a jàkkaarloog ñun, muy ñi ci gannaaw, muy sëñ Cheikhouna, sëñ Salihu, sëñ Muntaxa Ba, sëñ Muntaxa Ndiaye, sëñ Modou Faye. Di nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant bu baax ci taxawaay yëpp. Seen télévision DMTV Académie Minane ñoo ngi leen jox dig daje ci yeneen i jotaay ak yeneen i boroomi xam-xam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.